Sonn na ak borom kii bi salon coiffure yi ak borom kii bi place yi yëpp.
Fan yi nag courant bi sonal nañu lool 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 lool. Fan yi dañuy day courant bi day coupé chaque jour, chaque jour, chaque jour, te dañuy liggéey te ay ndaw lañ.
En tout cas ak li ci mënta am, comme niñ ko nemmee ko ci yeneen gox yi Sénégal, fii ci diwaanu Mbour, quartier yi bëri dañuy toog ay waxtu te duñu jotee ci courant bi.
Coupure yu bari yoo xamante ne Léopold yamul sax Mbour, daanaka fépp la.
Mooy tàngoor bi ak mbirum courant bi. Mbirum courant bi nag moom, liñ ci dégg moom bëri na, ay version yu bëri la. Nee nañu peut-être que commande bi ñu defoon moo baaxul. Jàpp nañ ne sax nekk liñ leen jox noonu, loolu moom day yàq sax seeni machine ak yooyu. Donc léeg-léeg day am nag ci am réew. Léeg-léeg moo am ay possibilités yoo xam ne daanaka kii def commande bi mu lajjale. Mais bon, gis nañ ne que ci jamono ji ñu toll nii, tàngoor baa ngee bëgg a rey nit ñi, surtout soo génnee Ndakaaru Njaay. Waaye nag nañu wax nit ñi rek mooy li nga xam ne mooy lu dëkk. Su dee lii moo am, dafa am ay gàkk-gàkk yoo xam ne daanaka dafa juuxu ci loolee. Il faut que ñu taxaw wax ak askan bi ne lii ak lii moo am. Mais léeg-léeg suñuy jéem a nëbb nag wala di ko jaarale ci yeneen ngir rek bañ nit ñi wàcc manifester, déedéet. Man dama jàpp ni que booy jiite rek, waxal luy dëgg. Su ko askan ngi mënee antan noonu la, bu ko mënul it ñu xam ne que dinañ wuti ay pexe rek, parce que ñu góorgóorlu jàpp ni que peut-être que situation bi moo ni demee. Ñu xaar nag peut-être que gouvernement dañuy xar tànk tubee ba finalement li ñu soxla ci mbirum carburant pour mën a doxal li nga xam moo di électricité bi, ñëpp mën cee jot, loolu mun a antu.
Donc Mansour, coupure yu bari, facture yu wàññeekuwul, te boobu ba tey amul benn explication bu Senelec joxe.
Senelec si génne nañu communiqué. Génne nañu communiqué démb, non, barke démb ci ngoon. Démb sax ñun traité nañ ko suñu journal. Même Serge bokk ci syndicat des cadres de la Senelec wax na sax ci suñu rédaction. Nee nañu dafa am quantité carburant bu ñu jëndoon ci seen ñaari centrale, PPI bu Tobène ak beneen bi fàtte naa nu mu tudd. Carburant bi ñu ko jëfandikoo ci machine yi am na jafe-jafe. Donc loolu mooy li sabab, waaye meilleur délai la ñu waxoon, daañu gaawantu ngir gaaw a saafara loolu. Question bi nag mooy techniquement, est-ce que problème bi mën naa continuer boobu ba léegi courant bi di couper comme dëkk yëpp ni ñuy souffrir? Parce que boo seetee coupure yi pratiquement fépp la. Est-ce que benn centrale boobu wala ñaari centrale yooyu mu ñooy alimenter Sénégal gépp? Loolu itam question la. En tout cas du moment boo xam ni courant bi war na couper, parce que feeñul ci facturation bi. Courant déjà dafa cher ci Sénégal, te aajiitul ñoom ñu lay xaymaal, parce que imposé nañu nit ñi seen compteur Woyofal yooyu nga xam ne yow boo jëndee, xam nga boo jëndee 10 000 tey ñaata kilowatt nga am, boo jëndee 5000 ñaata nga am, mois bi di ñëw ñaata ngay jëndaat. C'est-à-dire que ñoom ci seen facturation fexe nañu ba utal ko ay jour, ay fan, date bi ci mois bi, date bi ci mois bi, boo eggee ci somme bi ci xaalis bi nii lañ lay jaay kilowatt. Yooyu yëpp seen ay calcul la. Kaas nañu, kaas nañu ba sonn, mais minimum bi mooy ki ngay jaay courant amoo sañ-sañu xañ ko li nga koy jaay. Comme il est prêt pour moom fay la kay, jox ko li nga xam ni moom la la demandé. Mais wax dëgg Yàlla, Sénégal yëpp njortoon nañ ni l'an 2022 moom daañu tàqali ko ak ay coupure. Kon bu reprendre nii te joxewuñu explication bu dal xel, mu continuer di persister, ah, njort nañu nag dees na leen fàttali nag seeni ay devoir, parce que léegi situation bi mënut a continuer quand même.
Mu ngoog Mansour, ñu wax ba tey ci banlieue bu Ndakaar, askan ba yeewoo ci wetu déservoir bi ñu dippee Amina, nekk ci commune bu Kër Massar. Ñoom fi mu ne dañoo tiit ndax ndox bi nga xamante ne mooy ndoxu taw bi nekk foofu dafay faral di fees ci nawet bi ba dafay wutali seen kër yi. Loolee tax askan ba fa yeewoo ñoom itam dañuy obligé di génn seen ay dëkkuwaay di dem ci yeneen. Tax nag ñuy artu ndax quartier yu bari ñoom ñoo nekk foofee. Ñoon di ci ak Idrissa Diémé.
Damay tiit sax bu nawet bi ñëwee, damay tiit.
Délégué des quartiers yu bëri si yooyee jafe-jafe lañ ne, niki seen naataango bi di Baba Konté bu unité 6.
Bassin Amina bi nga xam ne c'est le bassin moo gën a garaaw ci bassin, parce que ba léegi ndox mi c'est à 2 mètres de hauteur. Def na dugg ci kër jàmbur yi fu mu ne.
Bu tawoon tey benn taw ay guddoo bu wàccoon tey jii tey, dana am kër yoo xamante ne mën nañoo génn.
Quartier yu bëri bokk fu ñuy tuuree seeni ndox muy déversoir u Amina, foofee jural leen ay tiitaange.
Bu ñu gis benn ingénieur di jaar di xool ndox mi fan lay jaar. Ñoom tant que tawuñu du leen fi gis, Et su tawee aussi ndox mi day dugg ci kër jàmbur yi, ñuy monter ay pompe di bàyyi ay pompe naan lii baaxul, lee baax na.
Thiès dañ fa andi ay machines yoo xam ne tardivement lay ñëw. Bu ñëwee itam dañuy pomper, ñu ne mais xaar leen, mun leen pomper, ndox ma fees na ak une deux trois tuyau ba dagg na fee.
Ñu génn ngir wane seen njàqare, askan bi di naan dañ leen a seetaan.
Ba tey jii may wax ak yow, ñu ngi si biir ndox te dara warula ko lu dul manque de gestion bi nga xam ne que état am na ko. Ñun nag bëgguñu lenn lu dul ñu installé ñu des dispositifs de pompage, ñu génneel ñu ndox yi fi nekk nii tey.
Bu nawet bu ñëwee te situation bi changé wul, lu ëpp sax 100 quartier bënn mi dina leen laal.
Ak liggéey bu bari boo xamante ne defoon nañu ko Kër Massar ci lu ñeel mbënn mi, Mansour, waaye dafa mel ni des na ba tey.
Élément bi de bëggoon naa lool ñu jox ko Omar Gueye, ministre bi yor lu jëm ci wàllu booba. Ndax war na toll léegi ci ay 3 ayu bis la annoncé woon ren moom jël nañu matuwaay yoo xam ni njort nañu ni Kër Massar moom du am inondation. Man ba may tontu, ba may commenté, dama ko ne yow Kër Massar tàqali googul ak inondation. Histoire m'a donné raison ak vidéo yi ñu gis nii ndoxum daaw la de, xam nga tawagul. Yow ab dëkk boo xam ni mbëndum daaw ma bàyyeegu ko, nga neen leen ren doo leen inondé, te nga nekk ministre ci gouvernement bi, loolu nu mu tudd? Loolu nan la tudd? Amuñu solution, amuñu pexe, noppee guñu ngir indi solution ci inondation yi. Nañu bàyyi di non, man damaa foog ni bu ñu toogee ci kanamu ci seeni ay militants ñu entouré leen, non antan nañu lépp quoi. Yow mun nga annoncé ni ren du am inondation, te ñii di dund ci inondation, mer gii ñu mer ñoom délégué de quartier yi, mais it nag ñu ëpp ci ñoom ci délégué de quartier yi wala seeni ay njaboot wala ñu dend ak ñoom wala ci quartier ab fa am ay mouvement de soutien, ay mouvement de soutien wu nguur. Yow nguur bu la tegee li mu la teg te doo ko tudd, doo ko dénoncé, loolu laataa ñuy dénoncé xaw nañoo dee soog ko dénoncé, parce que da ngay dem bu mujj sax politiquement dootoo ñi may wax li nga xalaat. Gis nga politique moo dem ba tënk nit ñi ci seen liberté ak seen sañ-sañ, mais lii dañ ko war di dénoncer. Lii presse bi dafa jaadu chaque jour mu wane ko. Pour gouvernement bi xam ni nawet bi jotagul, mais quartier yaa ngi inondé. Imagine ni ku dëkk ci ndox daaw ba léegi, dem ak dikk yombul ci moom. Tabaxam yi nekk ci biir ndox, nguur nekk fi amul solution. Xanaa bu ñu ko jéemoon a nga ci sa ak ay camion yu am machine, mais jéemuñu ci dara. Après ministre bi osé ni ren daañu fexe ba inondation du am. Quartier bi dàqoo tàqaloogul ak inondation. Vraiment daal Khady, ñi non ñi ñuy gouverner daal dëgg-dëgg defe naa ne ñoom est-ce que ñu ngi xalaat ni ñun am nañuy xel comme ñoom. Doo am inondation, yow tàqale ko inondation bu daaw. Nañ dem vidéo bi nañ ko jëloon ko Omar Gueye, Khady.
Mu ngoog Léopold, dafa mel ni ñoom dañu am jafe-jafe vraiment ci lu ñeel gestion inondation yi.
Dinañ am jafe-jafe, certainement dinañ am jafe-jafe parce que ay zone non aedificandi la. Ça dépend aussi ci nappe phréatique bi. Mais ça dépend ci loolu nag. Bu amee ñoom ginnaaw yóbbu nañu seen i ingénieur, borom xam-xam yi, bu ñu xoolee daañu xam ne que lii ndax mën nañ cee liggéey fii ak 2 at wala 3 at. Su dee mënuñu ko, mais ñu wax askan bi li nga xam ne moo ci moo mën a nekk. Su boobaa nag suñ leen mënee sax transféré, utal leen foo xam ne dinañ fa mën a dëkk provisoirement le temps que ñu def seen liggéey ba nga xam ne day mucc doon loo xam ne kenn dootu ko laam-laamee. Waaye nag instant yi nag soo xoolee ñii ak fu ñu dëkkee ndox bi di ball et puis voilà ak lu mu mun a jur ci feebar, defe naa ne baax na que ñi nga xam ne ñoo féete ci côté réew mi ñu jàppale askan woowule, d'autant plus que dañ leen gëmloo ne que un an la ñuy def rek lépp dina yemba, mais ba léegi nag ñu ngi ci ndox mi maanaam di pëtëx te loolu dafa rafetut. Mais de toute façon nañu jël ay dispositions yoo xam ne pour nawet bi, parce que sëgam nii la mel, rawatina bés bu nawet bi dikkee nag dina doon loo xam ne dina xaaw a métti pour ñu mun koo maîtriser.
Ngoog Léopold, ñu waxaat ci rapport bu mission Fonds monétaire international. Bu ñu sukkandikoo ci économiste bi la di Mor Gassama, la ñu tënk ci rapport bi lu ñu waroon xaar la, ndax bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, ñëpp xam nañu ni subvention yu nguur gi du luy yàgg, rax ci dolli itam ni bu ñu noppee ci élection yu njëkk yi mën naa gën a yokk. Ñoo du ceeg Mor Gassama mi àddu ci micro Safietou Bandiaye.
Fekk ñu ne Sénégal gouvernement bi subvention yi muy def, loolu nekk loo xamante lu bett la, parce que déjà am na subvention yoo xam ne réew mi donc may bu baax mu nekk loo xam ne bu ko def ponctuellement. Beneen aussi moo ne daf day diis ci budget Sénégal, ndax yenn subvention bu ñu koy def souvent dañuy jàpp ne xëy na li nga xam ne yaa ngi jël rek ay élection moo ko war a nga yenn effort yi nga xamante bi gis na ne, mais bés bu élection yi jàllee rek jàpp nañ ne dañu retourné ci dox. D'ailleurs bu dante yaa ngi seetlu sax benn waxtaan bu gis ne def 2 fan yu weesu noonu bii ngi commencé di wax ne subvention yi xaw na diis ci dox réew bi et que vraiment war nañu xoolaat xaw a oyofee tout et cetera. Cela montre encore une fois que yi waxtaan yi def ëpp ci loolu lañ ko jëmale. Donc ça veut dire que nekk loo xamante ni vraiment lu bett la pas.
Ñu wax ci juróom-ñaareelu forum international ñeel wàllu finance islamique ci Afrique de l'Ouest. Aljuma lay tàmbali ci diwaanu Diamniadio. Ca programme bi la ñu ca nar a tënk bokk na ci promotion wàllub finance innovant, bu ko defee ñu mën a sóobu ci ay projets yu ci mel ni ay infrastructure, xëyu ndaw yi ak itam xëyu jigéen ñi. Ngir waajal boobu leen ndaje, organisateurs yi amaloon nañu ñoom itam ab ndaje ni ki tey ci suba ci teewaayu.